Fekkee dafa daw, mu yónnee ko mandat d'arrêt. Bu dee daa am ay complice, mu jàpp ñëpp, soxla doon kenn di plainte.
Xoose de, bés bu téléphone xoose waxee moom, bés bu waxee.
May ma développé foofu rek. Maanaam clameur public bi rek war na may procureur bi moom mu autosaisir, ndax xaalisu réew maa ngay dem. Te pôle finance lañ fi teg ne ko xaalisu réew mi moom fu mu dugg, boo gisee mu dëng, mën nga koo lijjanti. Xaalisu réew mi nag ma ngay jàdd. Mais xoolal, avant ñuy egsi ci lii, xoolal ñaata nit lañ fi tëj ci ay homme d'affaires yoo xam ne dañoo dem wuti xaalis, def ko ci réew mi, di liggéeyal réew mi.
indi ci réew
Régime passif jàpp leen, jaay leen doole, jiiñ leen sàcc, ay xoolal, C'est-à-dire que li leen lañ war a njëkk di souligner, te combat boobu yow mi dinaa la ci woo.
yàq seen der, yàq seen business.
Fonctionnaire yi ñoo mayul jàmm homme d'affaires yi. Seetlu li ma la wax, su ma nee fonctionnaire yi ñan la? Douane, trésor la.
Waaw.
Ak impôt domaine. Trésor sax naa leen génne, trésor dañuy fay xaalis. Douane la ak impôt domaine.
Ñu bëri ñoo leen dugal.
Seetlu ni ñu sonale homme d'affaires yi. Te gis nga xaalis boobu ñuy am, fonds commun yi ñuy am, weccit woo di dem seen poche Grâce à fonction kii nu mu Homme d'affaires yi, secteur privé bi.
Foofu lay jógee. Homme d'affaires yi.
Ñu fatt la jël patronat bi, loolu ñuy am ci ay fonds commun grâce à ñii. Xoolal, mayu ñu leen jàmm. Yow biñ la bëggee sonal, kuñ la ëffalal? Ay fonctionnaire.
Fonctionnaire.
Ñu naan la xaalis bi da nga koo nooseeg, da nga koo lii, bëgg la sosal.
Waaw, sosal ma.
Xaadim ba kuñ ko ëffalal?
Douane.
Douane. Ñeneen ñi ëffal leen ak impôt.
Impôt, trésor ak Waaw.
waaye jël seen tif nag teg à côté. Mooy fonctionnaire bu suqaliku, ñu ne gis nañ nga def transaction suspect, demal kaso bi nga xaar.
Foofu fooy rëccee sax, fan ngay rëccee si ñoom?
Nga xam ne Pastef dañoo ñëw sonal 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 homme d'affaires yi ba nga xam ne fatt leen, lëjal leen ba kenn ñemeetul jël 5 dërëm di ko virer banque.
C'est vrai.
Tout à fait.
Ngay jël xaalis yi di dugal say kër ak di dugal ci saaku di nëbb, parce que day dem ba denc xaalis bi sa kër, sa doom sàcc ko, lekk ko, day tane. État bi ñëw weñ sa loxo, sàcc xaalis bi, lekk ko ba pare dugal la kaso.
Man nañu xaalis Dëgg la.
Mais sa doom ji sàcc ko, lekk ko, mooy tane, parce que dina feeñ ci moom, sañse na ci dem baali yooyu noonu. Léegi méthode yooyu nga koy jël, homme d'affaires yi bu yàggee dañuy daw réew mi. Te ñoom ñoo ñu amal njariñ. Fonctionnaires yi amaluñu benn njariñ, seen bopp lañ fa toogal. Ki def concours dugg douane, privilège sa tax mu dugg fa di. Parce que douane, police a ngi nii, lu tax defoo concours police? Police a ngi nii, li ñuy daj, militaires yi li ñuy daj, yeneen corps yi li ñuy daj. Mais douane, salaamaaleykum ngay def atum yàlla, toogal rek, seetal ma rek. Ma ko ma sax benn policier, ma ne ko: yow ñi sa promotionnaire yi nekk douane heure bi naan la? Mu ne ma koo ci gis mu ngi dawal oto boo xam ne te gis ma fi ma monté garde tey. Ma ne ko lii la Pastef ñëwoon de, buñ ñëwee dañ koy régler, mooy égalité des chances.
Inégalité, waaw.
Ne na ñëpp tolloole. Tey jii boo demee impôt domaine, benn inspecteur ngeen bokkoon classe nga génn tey, daanaka da lay xaw a mën a jënd ñi nga bokkaloon classe ñu nekk impôt domaine.
Man su ma yëgoon def impôt, concours impôt.
Léegi seetlul affaire yi ni mu ñàkk a tolloowee. Ñooñu nag ñooy not les commerçants, ñooy not les même jaaykatu portable yi ndaw ndawaan yi, même businessman yi ndaw ndawaan yi, ñoom ñoo leen not. Ñi ñuy impôt, ñi ay taxi, xoj leen. Ba pare nag di leen teg te leen teg injustice boo xam ne. Léegi nag loolu ñooñu mën nañ ko régler. Moo tax ma ne la loolu combat boobu dama la ci intégré patronat beeg yëpp.
Dëgg la.
Ñoom tamit bisa xeex day mat. Munoo yaay fonctionnaire ñu bëgg a nekk sa kaw di cëppi cëppi. Te li ñuy dundee xaaj bi yëpp ci yow lay jógee.
Dëgg la.
Kon ñoom patronat bi ñoo war a jóg samp. Yii dal ay Seydou Kane ak yii dal ay ñii, yooyu yëpp ñoom mën nañ ko xeexal seen bopp, parce que nag doo ko def jàngalekat, doo ko def médecin, doo ko def kenn, ndax dañoo booloo tax ko ba dëgg.
Dëgg la.
Journaliste yi sax léegi lañ xaw a divisé wu nii, waaye kenn daawu leen mën a ruur.
Waaw, dëgg la.
Parce que nii convention yii ñu dagg nii, bu doon jamono ba journaliste yi booloo, kon réglé woon na Te ñan ñoo ko def?
ñëpp bu yàgg si minute.
Ay fonctionnaire.
Kese.
ATD yi ñu leen di def ak impôt yi ñu leen di teg, ni ñu leen di dagg ci yëpp, fonctionnaire yi la.
Ñooma. Lépp Ñooma.
Te amuluñu benn njariñ. Njariñ lañ ñu amulut laa la wax, parce que fañ toog dañ leen di fay weer dee suñu salaire, defuñ ko ngir yàlla. Bi may ñëw nii nag, ASER nag, c'est très simple, mooy 600 millions yi ngeen xaw ma 700 millions.
718.
Bu duggoon ci réew mi, di nga gis fuñ ko teg. Di nga gis entreprise bi électrifié anam. Ñun 2 at a ngi nii gisuñu entreprise AAPO Espagne. Gisuñu benn société buñ ne mooy sous-traité wala koo xam ne sax moo koy liggéeyal, ñu ne la kii AAPO lay liggéeyal. Loolu rek indice la. Beneen bi, gisaguñu benn matériel boo xam ne génn ci port bi.
Dugg si fii réew mi.
Dugg si, ñu ne lii AAPO moo ko jënd. Pour day électrifier.
Ci xaalis.
Te li ma jaaxal, Sénégal gisaguñ fi benn usine boo xam ne mën na la defaral matériel complet pour électrifier benn village. Amu fi. Kon na nga koy importer ji. Yooyu yëpp gisuñu. Beneen bi mooy boo indee matériel bi, da nga koy stocké.
Booy électrifier département de Tamba, au moins li wër Tamba moom war nga fa mën a am benn dépôt boo xam ne fa ngay teg fil yi, poto lampe yi.
Ci yoon.
Dégg naa sax nag di jaay muus naan problème sécurité taxoon yenn kii, te moom loolu kenn laaju ko ko. Xam nga lu tax, xam nga lu tax affaire yi tey xel. Mais Jean mi bu matoon li mu mën a doon, ñun combat bi Thierno porté, combat Jean bi moo ko waroon porté.
Ci yoon.
Ndax moom bi mu dox bi xaalis bi génnee, mu gis ne tubaab bi jël na xaalis bi, dafa waroon toog may ko ne pat xoolal, dafa waroon toog may ko, tubaab bi jot na ci. Su toogee ba banque bi bind ko ne ko ah, bind état ne seen xaalis a ngi dem, moom dafa waroon a bind espagnol bi ne ko ah, xaalis bii dem fan nga ko jëme? Bu fekkee état espagnol bi tontuwul, mu saisir autorité yi, xam leen ne espagnol bii ñuy électrifier loo kat, moom kat ma ngay dem ak xaalis bi nangam, pour transparence mu leer. Mais faale wuñu banque bi, banque bi bindaat, faale wuñ ko ba grâce à Dieu banque bee bloqué financement bi. 54 milliards yi ci des, banque bee ko bloqué. Bu leen ko joxoon fu ñu jëm?
Grâce à Dieu.
Léegi imaginer 54 milliards yi des. Su banque bi tonni woon yi ñu ko demandé noonu, banque bi lànk. Su banque Santander jëloon yëpp joxaat leen ko, daane man non, état ma garanti, état ma fay, amul problème.
Ñu torox.
Fun lañ jëm? Banque bi mënoon na leen koo jox de. Bu toogee ba date ba jeex, délai ba, mu ne leen ana xaalis bi, ñëw leen remboursé. Koy remboursé ñun. Say impôt, samay impôt, suñu ñàkk la ñuy jëlaat dem fay banque Santander. Banque Santander bëgg ñoo sauver, moo tax mu ne comme ñii kalaame naa kalaame dégguñu. Pour sauver population Sénégal, mën naa jël sama propre initiative bopp. Mooy bloqué marché bi ba li ma jot a dugal leer, mooy bloqué financement moo gën a gaaw. Xam nga Cour suprême nee na na marché bi demaat. Ban xaalis a koy demee? Cour suprême moo leen jox xaalis. Cour suprême kay dama yaakaaroon bi mu nee marché bi na continuer, day noq ci gafaka am ne leen téye leen.
Dëgg dëgg.
Waaye ba mu nee continuer leen, banque bi ne ko maa lànk. Est-ce que Cour suprême mën na wañaar loxo banque bi ba loqate fa xaalis? Xam mënu ko, dooleem àggu fa. Moo tax décision boobu waroon na xaar. Gisa biñ ne dañ koy examiner, fii laa toog ne Cour suprême daa war a xaar, parce que même marché bi bu nee na dem na démarrer, xaalis bi bu ñëwul lu muy def? Léegi Jean Michel Sène def lu gën a contradictoire, mooy comme Cour suprême nee na na marché bi dem, moom gisuñu fi ab lettre am buy circuler ne marché bi suspendre nañ ko, kii nañ ko, arrêté nañ financement bi. Cause fi arrêté bi, lu tax bindu ko ci? Wala da koo bind ñu nëbb ko? Lan moo tax waxul lii ak lii la banque bi sukkandiku ba arrêté ko? Moo tax dama naan grâce à Dieu, ñi ngi gërëm banque Santander, banque bu baax lañ, ndax bu du toon ak ñoom, ñun xam nga lan la ñuy xëyee, jékki-jékki 91 milliards yëpp ne mes. Léegi nag xam nga moitié musiba moo gën musiba entier. Moitié musiba la rek, mooy 37 dem na, mën nañ ko dab dabantal, jéem a xool nu ñu takkewaat biir yi rek, xam ne xaalis bi moom duñ ci jotati.
Jeex na.
Je te le jure.
Nee na may.
Xaalis bi moom duñ ci jot. Espagnol bi doo ko gis.
Pare na ci moom.
Te man li ma gëm, même espagnol bi bu ñëwaatoon, tant que Diomaye Faye dàqul procureur Sylla mii, man xaalis bi aw ma ci yaakaar.
muy Ah bon?
Waaw, man loolu laa gëm.
Moom procureur Sylla.
Ñaata nit la fi jàpp?
Ba te dërëm duggagul.
Ñooñ ñëpp ñu jàpp, bi ngi leen boolee li ñu leen di toppee ci lu lëndëm, xaaj bi sax génn nañ ak lii ñuy wax nii tey jii nii. Xool leen affaire bi, poids bi. Mais fi may jeexale, ñu ñëw ci communiqué pôle judiciaire ba. Communiqué boobu moom mënu ma ko wàcc.
Bu keroog ba.
Waaw.
Léegi lu mu wax moom?
Yaa ci xibbi sama bët de. Bu keroog ba moom.
Bari na. Ba yaakaar naa xaw Babacar Mbaye Ngaraaf la, xaw ma am na ku ma ci woo ci ñooñu ñooñu. Xaw ma kan la ci, dama fàtte tur bi.
Dama ne Abdou Nguer mii du nit.
Daan ne ma njëmb.
xool ma Liiraat communiqué bi.
Daan ne ma njëmb daanu roog dugub, waaye dafa mën a tas yaakaar borom tool.
Cum njëmb daa ñëw dugub.
Waaw, xam booy bay. Njëmb beeg dugub bi buñ booloo nii, boo dul baykat dëgg doo leen xàmmee.
Dëgg la.
Mën nga dagg sax njëmb bi. Mooy genre communiqué yi. Day communiqué bi mu génnee, automatiquement da nga gis ñoom Babacar Ba, ñoom saluer ko, ñoom ba ci gis naa ñoom Thierno sax saluer ko. Ndekiti foofu communiqué bi biir gi xooluñu orientation bi, enquête bi ni mu jëm, dëngulu beeg wengulu bi.
Moo garaaw.
Man xam man dégguma français, waaye am na tuuti lu ma xam.
Ak a bon.
Mooy man ci kaw laa découragé. Laajo bi moomoo liiree, bi mu liiree France bi, ci kaw laa découragé, ci kaw.
Après.
Mooy bi mu ne société espagnole bi AAPO Espagne ak ay conseillers ñoo saisir doyen des juges. Man foofu la sama yaakaar tas. Bu ne woon ASER ak ay conseillers ñoo saisir doyen des juges, de foofu sama xel mën na ne alhamdulilah, ndax kon ASER kat mat na lañ ko doon dooyee. Mais ba mu ne société espagnole bi ak ay avocat am ñoo saisir doyen des juges ngir soupçon de escroquerie. Ñoom banque espagnole bee ñuy laaj suñu xaalis, kii ngeen di laaj xoose mi rawale natt bi. Moom xam nga lu mu doon toppee sénégalais bi? Nee na dafa sénégalais bi da ko doon jéem a Jéem.
Jéem.
Kii ay yabaate. Dafa jéem, ma ne Sénégalais bi da doon jéem di ko triandé. Ci jéem gi nee na la Sénégalais bi indil ko benn quittance. Faux quittance ci la ko Sénégalais bi doon jéem a nax. Agence judiciaire de l'État am jot, nee na faux quittance boobu noonu, jéem gi ñu doon jéem a nax Sénégalais bi. Utiliser dëkk Sénégalais bi. Jéem gi mu doon jéem a nax tubaab bi. Utiliser këyitu Sénégal.
Non, seytaane.
Nee na sa këyit Sénégal boobu ñu utiliser, simple këyit.
Moom la porté.
Ci la porté plainte, simple këyit, bàyyi suñ 37 milliards di dem. Kii man nu mu tudd? Man agence judiciaire de l'État nañ ma la jënd turam, ma xam nu mu tudd. Ñu topp mbiram, topp jaar-jaaram ba xam membre projet bi la woon wala ku libre la woon kuñ jël. Fal ko. Dafa war a leer. Yow xoola, simple këyit lay toppe sa topp simple këyit.
Def ko ne communiqué bu rëy.
Communiqué bi ngi, maanaam communiqué bi bu ngeen xoolee. Communiqué bi moo doy waar. C'est-à-dire que ñoom Waaw, ñi ngi topp ab Sénégalais, ñi ngi topp ab Sénégalais.
Communiqué nandite la. Waaw.
Ndax da doon jéem a nax ab tubaab. Baat bi ngeen di wax jéem.
Jéem.
Da doon jéem, moom def naxul ba tey.
Doon Intention daal.
Damaa ñëw bëgg a triané Momo. Falsifié kayitu Public SN. Momo gis ne ah, lii false la, xam nga joxuma xaalisam d'abord.
Waaw.
Momo daal may porter plainte ndax dama ko doon jéem a nax.
Ci jéem.
Yow patron Public SN. Ndaak daw naag sa 37 milliards dem. Nga bàyyi ndaak mu dem, nga may topp ci simple këyit gi ma falsifié man. Lii moo moom laa mënul comprendre. Ah, léegi nag loolu laa tax Kenn da ko mënul comprendre.
Comprendre.
37 milliards yi la banque bi signalé naan la ma ngay dem. Xaalis ba ña ngi koy roj. Yow xoromaloo banque ba, yow agence judiciaire de l'État faale woo sax Santander.
Ab xob.
Léegi espagnol bi ñu ne moom mi ngi sàcc sa xaalis. Ñu ne la am na këyit wuñ ko jox. Di ko jéem a nax, këyit boobu nag sa këyitu réew la. Muy faux quittance. Ñu ne quittance ba ñaata la? Bu matoon dara sax garaawul. Ñu ne 900 millions.
Fàtte bàyyi 37.
Comparé ko 37 milliards.
Yu ne may.
Nga ne nga jël ci ñu ne 900 millions la ñuy toppee koo xam ne da doon jéem. Ba tey baatu jéem bi moom nañ ko teg, da doon jéem ma triandé. Léegi nag ca loola laa gis ci procureur parquet financier mu communiqué ci di procureur Sylla. Moo tax man may sàkku ci Jomaay, am na sama droit la nag. Man su ma sañoon dañ koy dàq. Man de bu ma sañoon procureur Sylla dañ koy dàq.
Solennellement.
Solennellement. Jomaay da koy wàcc. Ñett ñii su ma sañoon conseil supérieur bii di ñëw, maître Moussa Sarr na proposé ñeneen.
Waaw, si
Sylla, Jara, Babacar Diop.
Baabu ñu may kanati.
Ña nga pôle finance. Ñii daal moom maa ngi sàkku ci Sénégalais yi, pétition sax mën naa koo lancer parce que ñun dañu soxla Suñu xaalis génn.
sonn si.
Pétition bi moom après moom nga defal ma yëf yi ni ñu koy defee, ma lancer ko direct. Pôle finance bii moom ñii nan ñu jóg, Moussa Sarr proposé ñu ñeneen parce que xaalis bi ma ngay rëcc, ma ngay dem de.
Non, xaalis bi dem na ba pare. Xaalis bi dem na ba pare.
Ñaataa des ci compte bi?
800 000.
800 000 francs.
800 000 moo fa des, 800 000. 800 000 moo des ci compte bi.
Non, non, non.
37 milliards.
Bu doon natt mooy taatu kees.
Ah, 800 000.
Kees ba, voilà, merci.
800 000, est-ce que mën na électrifier sax ne?
Yéen ñii def taatu kees, yéen taatu kees nan ngeen koy defar? Mbaxal.
Mbaxal, mbaxal naar.
Organisé dañ.
Mbaxal naar. Da bi ngeen laa bëgg xoolal.
Extra.
Xale bi bëgguma ko. Nee na solennellement.
Dama koy ñaan de, damay bañ exiger ñu naan ma de.
Non, non, am na ci droit, am na droit ñaan.
ci njëkk Ci njëkk.
Njekk. Maître Moussa Sarr.
Voilà.
Nañ dimbali.